Asalaamaaleykum chers internautes Univers Info TV. Chaque jour day nekk mbégte, contentement, ndax ànd bi nga xam ne moom ngeen di ànd ak ñun comme suñuy différentes plateformes. Tey nag dañoo ñëw fees ki nga xam ne moo di Mandiaye borom aaye ak but bu bees ak ay feem yu bees. Ñu gis retouram tamit, macha Allah. Tey nag moom lañ fas yéene waxtaanee, waxtaan ak moom lépp loo xam ne rek duré woon na ci préparation son bi ak ni mu koy dundee ak fi mu ko jëmale. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu daal di xuus jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Mandiaye, noo def?
Salaamaaleykum Fa. Maa ngi lay fay, di la nuyu et di nuyu Sénégal, àdduna ak li ko wër. Di sant sama ñaari waajur, comme ni ma koy waxee à chaque fois. Di ñaan suñu réew mi di Sénégal jàmm sax fi te yàgg fi. Suñu kilifa diine yi, Yàlla guddal seen fan, ak kilifa aada yi. Ba ñu mottali lépp. Vraiment jaajëf, di la nuyu yow, yéen waa Universel Info TV.
Univers.
Acca.
Ah, ñu ngi lay bëgg di la kontaane ci dalal bi nga xam ne dalal nañ la ko. Mandiaye, ñu daal di gis benn rareté ci benn moment, maanaam gisatuñ la woon fenn fenn. Yaa préféré woon loolu wala da nga nekkoon sa coin di am looy préparé, wala liggéey bi moo ko laajoon benn instant?
Waaw. Bon, benn moment, je crois que rare naa ci musique Sénégal. Et ba ñu bari ràññee ko. Loolu dara waralu ko lu dul liggéey. Et je crois que mooy li tubaab di wax rek, avant def dara wala ngay def lenn lenn lenn, da ngay xool naka ngay gérer sa carrière.
Dëgg la.
Da ngay reculer pour mieux sauter. Et vraiment ma reculer, doon liggéey album boo xamante ni metti na. Vraiment teg nañ may affaire yu metti. Et ma concentré wu ci rek di ci liggéey, parce que àdduna noonu la. Et je crois que bi ma génnee premier morceau bi, Sénégalais yëpp apprécié nañ. Ma ciy kontaan lool. Di leen di wax ni man mënuma nag, mënuma dara. Waaw, Yàlla suñu borom rek moo mën. Waaw, da xale laa encore une fois, di jàng rek. Waaw, parce que musique moom, à chaque fois rek, saa yu boo xëyee rek, looy gën di jàng rek, di gën a gis yeneen affaire. Waaw, musique dafa doy waar. Waaw.
Yaa ko wax sa bopp nga ni reculer pour mieux sauter. Ba tax na bi nga ñëwee, ñëw nga ak forte, maanaam da ngaa tappe lu fort, maanaam lu ñu xaar woon ci Mandiaye muy aaye, mu ñëw ak afrobeat boo xam ni c'était pas attendu ci yow. Lan moo tax création boobu ak inspiration boobu, lu tax nga choisir genre boobu comme son aaye bi?
Waaw, xam nga musique moom dafa bëri ay ruq, dafa bëri ay affaire. Damay wax à chaque fois, pourquoi pas ñun du ñu def des musiques R&B, xam nga, reggae, xam nga, afrobeat, xam nga, mbalax moom mënuñu koo bàyyi parce que mooy suñu culture, mooy suñu cosaan. Xam nga, des fois sax ñu génn traditionnel, xam nga, parce que ñun ay musiciens lañ, di ay waykat. Normalement musique boo ñu tegal rek war nañ cee mën a way. Man loolu laa jàpp. Ah, moo tax ci kàttanu Yàlla bëgg naa lépp luy musique rek. Et muy lu mu mën a doon, boo ma ci yooyee rek, ma mën ci nekk à l'aise, mën ci way. Parce que doomu mbër nag jàngi bëre.
Dëgg la.
Yàgg yàgg bés dina la mës a ñam. C'est ça.
Mandiaye, ku ko xool xam ko, xamee ko style boo xam ni maanaam tey bu wayee nga am flow ni Wally mooy way, maanaam tellement que dafa am nduroo bi ba ci voix bi, geste bi, tout. Da nga gis flow boobu noonu dafa nekk ci moom carrément. Donc c'est la famille wala roy bi la, wala soit même génération bi la?
Waaw. De léeg-léeg nga xool Assane Ndiaye muy way, nga yaakaar Thione la.
Bien sûr.
Waaw, léeg-léeg nga xool Papa Mapenda, nga yaakaar ni Thione la. Baa nga déglu Ousmane, nga yaakaar ni Thione la. Baa nga déglu Keba, nga yaakaar ni Mapenda la.
Dëgg la.
Et deret dafa fort, c'est tout à fait normal. Mais Bambali aussi, léeg-léeg mu woy nga yaakaar ni Mandiaye la. Xam nga, Mandiaye léeg-léeg mu woy nga yaakaar ni Bambali la. Kon nag c'est la famille. Waaw.
C'est la famille. Ba tax na gisoon nañ tamit benn rareté ci sa côté relation ak papa, te di te instant bi ñu ngi gis ni que li nga xam ni moo di ay affiche am, tout le temps Mandiaye est derrière. Dañ koy gis ci affiche yi nga xam moom lay door payote, première partie sax on dirait que yaa koy joué.
Waaw, alhamdulilah. Et sama papa sama xarit la, comme ni ma koy waxee rek. Doom la, bàyyi la ju bëgg doom. Et vraiment am na ay moment, d'accord, j'accepte. Waaye nag erreur de jeunesse mënu ñàkk ci àdduna. Et do bëñ ak làmmiñ sax ñoo dëkk. Yenn saa yi ñu laale. Waaye nag maa ngi koy tuub, di ko tuubaat, comme Yàlla indiwaat na mu ci ay loxoom.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, que ça dure, yàlla na continuer jusqu'à l'éternel, parce que waajur moom dafa nekk loo xam dafa neex, surtout papa te barke baay. Mandiaye, li nga xam ne moo di benn instant ñu gisoon ni que son yi nga mujjee woon def mu def it, dañoo jékki-jékki gisatuñ ko à l'internet. Ñëpp di wax ni parce que c'est problème bi nga amoon ak The Best la. Lan moo waraloon supprimer vidéo yi ci internet bi?
Waaw, xam nga vidéo yi, mag ñoom ñoo ko defandoo woon. Su ma jékki-jékki gisatuma ko. C'est pas l'appel ma ci woo kenn naan ko vidéo yi dañ ko dindi. Boobu ba tey man wootewu ma, dama jékki-jékki rek gisaat ñu dugalaat ko, ñu dugalaat Don't Let Me Down, dugalaat Jox naa la ko. Et bon, comme dugal nañ ko, alhamdulilah, waaw.
Mais tamit xam nga clip bi, yow tu as fourni effort, def nga clip bi, yow yaa way, yow yaa bind, yow yaa def. Moom juste que producteur la ci woon, maanaam da ngeen doon liggéey. Donc tey bu supprimer amee, il est normal nga jël sa téléphone nga woote, parce que yéen ñaar yéen a ko defandoo, nekkul effort am moom kese. Mais plutôt vous deux.
Xam nga man, fa ni ñu ma yaree mooy que lu ma nit def rek, dama lay bàyyi ak suñu borom. Waaw, moom mi nga xamante ni moom mooy àtte. Waaw, su ma jéemee jéem ba sonn nag mënuma, dama lay bàyyi noonu rek. Waaw, parce que boo xalaatee moment yi ñu koy def man ak yow ni mu méttee, ñu sonn lool. Waaw, des fois lu ñu jëlee taxi sax duñ ko am. Xam nga. Lu ñu jëlee taxi sax duñ ko am. Boo xalaatee moment yooyu rek, yaakaar naa ni waroo def lu ñaaw. Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, wax naa ko léegi léegi. Mais même su fekkee dañu waxante ci ay kàddu ma ak yow, ku ci nekk mer, boo demee toog si kër réfléchir nga xalaat. Waaw, c'est ça moo gën dem réagir automatiquement.
Retour tamit bi mu amaatee mu dugalaat vidéo yi, lan moo tax mu dugalaat ko?
Je sais pas.
Maturité Mandiaye la wala The Best moo ñëwaat en propre gré?
Non, je sais pas. Dégg naa am na benn jour.
C'est ça.
Romb na ma côté Nord Foire, ci kaw tali bi. Bon, mu nekk ay moment yu metti ci man, mu romb ma, ma taxaw. Je crois que man gisuma ko, dégg naa moom moo ma gis, mais bi mu demee dégg naa xolam dafa, xam nga, am na tuuti, am na yërmande ci man. Mu jëlaat lépp dugal ko. Xam nga, des fois nit romb la, mu xam ne kii taxaw nii dafay stressé. Nit nit rek nga mën a doon. Moom ku baax la, The Best. Waaw, ku baax la vraiment. Xam naa xolam, waaw, parce que nit soxorul. Waaw, nit soxorul. Des fois ay àndandoo wala ay nit ñëw sa nopp nan la booster ba nga def loo xamante ne waruloo ko def.
Waruloo ko def.
C'est ça.
Mais est-ce que nekkul tamit flow Mandiaye, maanaam yaru bu nekk ci moom ba mu ëpp ak benn kersa bi du ko retardé tout ci musique naa, maanaam amul caay-caayu musique, maanaam comme ni ko ñenn ñi defee, des fois ñu créer ay bad buzz, des fois ñu créer coow wala bruit pour mieux avancer. Mandiaye yooyu fekk ko ci, lan moo tax loolu?
Waaw, parce que musique, man li ma jàpp ni amul tricher rek. Loolu laa jàpp rek, waaw, amul tricher. Lépp muy musique, muy liggéey bu mu mën a doon, yow liggéey bi ngay def sax amul tricher. Waaw, boo ci tricher rek, après da ngay loo. Waaw, c'est ça. Gëmal li ngay def, fonkal li ngay def, te it nga focus ci sa liggéey. Je crois que boo ko defee rek, suñu borom jàppale la. Waaw, loolu la. Mais pas ay, waaw, pas ay bad buzz, je crois. Bon, yooyu non, non, non. Waaye lu nit ñi mën a dégg, defal lu nit ñi mën a dégg. Sénégal, boo defee lu nit ñi mën a dégg rek, ñëpp apprécier. Waaw, parce que Sénégalais soxorul.
Déedéet.
Sénégalais moo gën a baax ci àdduna. Waaw. Man li ma jàpp.
Macha Allah.
Xam nga, garaawul.
Yëg-yëg bi nga am ni am nga ko, wala sax maanaam nan nga gisee li nga xam ne moo di sortie bi nga xam ne sa yaay defoon na ko ci après Adamo, révélation yi nga xam def na ko ci Baye Zale?
Waaw.
Ban jàng nga ci am?
Jàngat bi ma ci am mooy que nit bul wóolu kenn. Waaw, focusal ci sa liggéey, fonk li ngay def, bëgg sa yaay, bëgg sa baay. Et concentré wu ci sa liggéey. Je crois que boo ko defee rek, di nga am lépp li nga bëgg sa àdduna. Bi ma gisee affaire yi, dama xam ni Yàlla suñu borom moom léegi de xaaratul moor.
Ndeysaan.
Waaw, moom day àtte ci saa si, ñu ngi koy gis. Xaaratul moor, c'est ça. Loolu kese la. Et ma gis ni ñoom ñaar doorante nañ, waxante nañ ay kàddu, ku ci nekk weer nga sa morom. Te moment yooyu Adamo mënul woon xam ni Mandiaye Seck am na album bu nekk ci Baye Zale ak Lamp. Bi ma ko déggee, ma ne ah bon, ah Baye day waru ma woon def lii, parce que moom waroon na fàttaliku moment yi nga xamante ni Dañ doon génn Las Palmas di doxoon, di dox suñu tànk bay studio, amuñu lu ñu jëlee taxi.
Ndeysaan.
May enregistré album mu metti lool. Parce que bi faay bi amee, et sama musique du loo, dama jël li ma am yëpp xëpp ko ci album, parce que xam naa ni moment bi album rek moo mën a déclencher. Waaw, je crois que am na lu na ci man, xaaral ma yee ko mu génn. Comme ça man ma nekkaat ci sama yoon. Moom bi mu ñëwee ne dafa bëgg a liggéey ak man, dama ko nangul, ah, ne ko: "Grand, amul benn, amul problème. Kaa ñu liggéey, parce que yow grand bu cool nga te et puis même su fekkee da nga am problème ak benn artiste, anyway, kooku yow ak moom la. Waaw, comme yow kaa ñu liggéey, parce que am nga loo xam ci musique Sénégal. Comprendre nga? Amul problème. Jël nga artiste zéro yóbbu ko ba ci kaw. Kon pourquoi pas mënoo rek jël man jël Mandiaye Seck yóbbu ko ci kaw? Mën na nekk.
Dëgg la.
Mais nag xëy na malheureusement moment boobu gëmul li muy wax. Waaw, alors que man boobu sentir naa ko, gëm naa ni mën naa war a liggéey ak moom. Xam nga, waaye nag des fois nga programme, Yàlla déprogrammé. Ma koy sante suñu Borom bu baax. Et maa ngi ci sama yoon di liggéey, alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér. Waaw, maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér. Waaw, alhamdulilah. Yal na Yàlla wéral baat bi. Yal na ma Yàlla sàmm, aar ma, may ma mucc, wér ak wérle, fekkee ak tal. Loolu rek moo jar a ñaan. Maa ngi koy ñaan suñu Borom.
Waaw. Yaa ko wax sànq ci li nga xam ne jot nga ko passé ak Baye Zale, nga nekk biir Subatel, te boo xoolee tey jii nii Subatel, boo xoolee ci côté Sidi Diop ak Wally, dër bi la, te bu dee côté Wally sa famille la, bu dee côté Subatel ci ngay liggéey moo englobé Sidi Diop. Ñaari camp yooyu, le fait que ay wax di am seen diggante, yow ci nan nga ci mën a ranger woo? Parce que da ngay des fois, est-ce que doo mal placé?
Non, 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 man Yàlla dafa dogal man en fait yooyu noonu, je crois que man du ma ci sax sori. Parce que ku ci nekk yaa ngi ci sa yoon, yaa ngi ci sa musique ci liggéey. Waaw, ku ci nekk bëgg nga sa yoon dem. C'est ça. Et mooy li muy wax démb rek, ñun artistes yi dañoo war a fonkante. Waaw, ku ci nekk da ngaa war a fonk sa nawle. Parce que nawle dafa fort. Dégg naa am na ko doon wax. Mais parole bu grave la wax. Waaw, nawle dafa fort te fonk sa nawle war na, baax na. Ku ci nekk na ngay jéem di ko def. Waaw, ndax bu ëllëgee moo tax. C'est ça.
Ba tax na li nga waxoon ni ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck teguwul ci yoon, looy confirmer la ba léegi wala?
Waa, xam nga Sénégal, man des fois ni may waxee, su ma waxee ak fi ko nit ñi di gisee mënul doon benn. Waaw, li ma wax noonu, xëy na moom xam na, man xam naa, te it man jàppalu ma ko dara, moom jàppalu ma dara. Waaw, nit ñi ñoo xam nga Sénégal daal moo demee noonu rek.
Mais Mais lan nga doon bëgg a wax ci ni teguwul ci yoon, maanaam ci na nga ko doon waxee?
Waaye Yàlla baax na.
Parce que yaa ko wax sànq, da ngay waxee ni Sénégalais yi jëlee ko ne, mais yow en personne na nga ko waxee?
Waaw, ni ma ko waxee mooy que grand, na nga focus ci li ngay def, xool sa liggéey, jàpp sa ñàmbur. Waaw, bu la kenn def loolu loo xamante ne waruloo ko def. Waaw.
Est-ce que ba léegi tamit loolu nga wax noonu amoo ci benn yoon regret? Parce que mën na jur lu ne ci ay wax ndax.
Non, non, pas regret, non, non, am regret, loolu du regret. En fait teg ko ci yoon laa xoon rek, gars yi dagg ah. Dugal. Waaw, mais loolu mooy moom na focus ci li muy def, fonk li muy def, jàpp ñàmburam, fonk ay mbokkam, fonk ay nawleem. C'est ça.
Mu nekk lu am solo. Tey jii nii su ma doon la wax rek nga décortiquer li nga xam ne moo di clip bi aaye, na nga koy décortiquer? Ndax yaa ngi ciy wax ay paroles yu am solo.
Waaw, aaye mooy góor gu nekk war ngaa fonk jigéen. Parce que jigéen mooy suñu yaay. Jigéen kat nag mooy moom dañ ko war a teral, dañ ko war a fonk, lu ñu am jox ko. Waaw, man bëgg naa bu ma Yàlla mayee soxna, lu ma am jox ko. Waaw, buñ ma mayee or ma jox ko, suñ ma mayee oto ma may ko ko, suñ ma mayee kër ma jox ko, lépp lu ma am jox ko, parce que soo ko defalee rek Yàlla teral la. Parce que Yàlla suñu Borom dafa fonk jigéen. Waaw. Jigéen mooy jur wàlliw, jigéen mooy jur ilimaan, jigéen mooy jur diw muy dox ñu naan ko mi xool leen kee mi ngi ne. Waaw, jigéen mooy jur lu ne. Waaw, kon nañ ko fonk. Waaw, bu ayee ñu xam ni moom rek moo war a ayee.
Kenn newuñu kenn bu takk ñaareel, bu takk ñetteel, waaye sa jigéen dina ci yow, jural la sa njaboot. Et boo demee ba xool ko, xam ni kii war ma ko takkal ñaareel, war ma ko takkal dara, dama koy bàyyi ci kër gi rek. Waaw, lu ma am jox ko ko. Ne ko yow rek yaa aye, te yow rek yaa war a aye.
Merci. Tey la album kii bi, son bi nga xam ne moo di Aye, lan la ci Ousmane, kii Ousmane Mandiaye daal di programmé, maanaam tey teg ci ay concert wala soit à l'international, nan la ko war a mën a focuser, maanaam ba liggéey bi jaar yoon?
Waaw, war nañ ci def, bëgg naa ñu def ci ay concert, bëgg naa ñu def ci ay soirée yu mag. Bëgg naa aussi ñu dem ci Grand Théâtre.
Bien sûr.
Pourquoi pas?
Bien sûr.
Dem rek, maa ngi koy wax DTV. War nañu dem Grand Théâtre parce que jot na. Waaw, ñu ngi ci album bu baax di ko liggéey. Bu paree rek ñu may ko seen, ñu jox ko Sénégalais yi, ñu ñëpp ñu daje rendez-vous Grand Théâtre, incha Allah, parce que 2024. Waaw.
Si sa benn interview maa ngi dégg si ngay gërëm sa benn jigéen boo xam ni moo la joxoon oto pour nga def sa sortie, maanaam bi nga doon tourner clip bi Aye, yaa ngi ko doon wax sa benn jigéen. Ousmane dafa yoragul oto wala dafa yoroon mu yàqu?
Non, xam nga nit moom, man bëgguma di wax lu dul dëgg. Waaw, parce que lu may wax rek dama koy teg ci yoon. Su may wax damay, su may demee ba wax ba bëgg a wax loo xamante ni du dëgg sax, damay xalaat Ousmane Seck.
Dëgg la.
Waaw, sama papa du wax lu dul dëgg.
Ndeysaan.
Kon nag doom ja bàyyi ja rek. Waaw, amoon naa oto, d'accord, mais bon, après yàqu na. Ma am problème moteur, c'est ça. Ma am nu ma ko def rek, parce que alal moom fajul dee, fajul gàcce. Gàcce lay faj.
Dëgg la.
Waaw. Am nu ma ko def pour concentrer wu ci sama liggéey, c'est ça, yooyu rek la.
Oto bi Oto bi Waly moo la ko joxoon?
et cetera, et cetera. Waly mas na ma may oto, waaw.
Mës na la may oto.
Si, mas na ma may oto. Je crois que je me rappelle 2016. C'est mon premier concert terrain golf. Waaw, bu la defee lu baax wax ko.
Dëgg la. Merci beaucoup, mu nekk lu am solo. Tey jii nag, maanaam yaa ko wax sa biir wax nga ni pourquoi pas Grand Théâtre. Est-ce que yaa ngi def démarche yi nga xam ni mu ngi ci war ba pare? Est-ce que gis nga ci loxo Mariasine?
Waaw, pourquoi pas, parce que mooy suñu mag. Tey su ma doon def Grand Théâtre moom, mooy number one moom, waaw. C'est ça, su ma doon def Grand Théâtre moo ci jiitu. Waaw.
Tey pare nga daal pour jox ko parrain bi?
Ah ben bien sûr. Bien sûr, mooy suñu mag. Démb wax naa ko, waaw. Waaw, Thione, Papa Thione moo nekkoon kilifa ñoom Papa Ousmane, Mapenda, Assane Ndiaye, et cetera. Kon ma mooy suñu kilifa. Waaw.
Ana lan ngay tàggatoo?
Di sant Sénégal, di gërëm Sénégal, di ñaan jàmm sax fi te yàgg fi. Waaw, maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick daan na ko wax. Nañu tàppe xol yi, defaraat xol yi, yéen ñi leen te jàmm, ñun ñëpp ku ci nekk sa morom nga yéene ko li mu am. Yow li nga am nga doyloo ko. Te xam ni Yàlla rek moo fi ne. Àdduna Yàllaa ko moom.
Merci beaucoup ci disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko.
Merci encore.
Merci beaucoup.
Merci.
Yàlla na album bi dem ba clip bi dem ba kawe sa njort. Li nga ci xaar lépp tamit nga am ko.
Amiin, amiin si ça.
Merci beaucoup. Ok, donc comme ni ma ko tàmmee di wax rek, daw leen gaaw ngeen aimer, abonné, liker, partager vidéo yi ngir nga mën a jot information à temps réel, que chaque jour ni lay demee saa su ne. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous ak beneen numéro ak beneen daanaan. Merci.
Concentré wu ci rek di ci liggéey, parce que àdduna noonu la. Et je crois que bi ma génnee premier morceau bi, Sénégalais yëpp apprécié nañ. Ma ciy kontaan lool. Di leen di wax ni man mënuma nag, mënuma dara. Waaw, Yàlla suñu borom rek moo mën. Waaw, da xale laa encore une fois di jàng rek. Waaw, parce que musique moom à chaque fois rek, saa yu boo xëyee rek, looy gën di jàng rek di gën a gis yeneen affaire. Waaw, musique dafa doy waar. Waaw.
Yaa ko wax sa bopp nga ni reculer pour mieux sauter, ba tax na bi nga ñëwee ñëw nga ak forte, maanaam da ngaa tappe lu fort, maanaam lu ñu xaar woon ci Mandiaye muy aaye, mu ñëw ak afrobeat boo xam ni c'était pas attendu ci yow. Lan moo tax création boobu ak inspiration boobu, lu tax nga choisir genre boobu comme son aaye bi?
Waaw, xam nga musique moom dafa bëri ay ruq, dafa bëri ay affaire. Damay wax à chaque fois, pourquoi pas ñun du ñu def des musiques R&B, xam nga reggae, xam nga afrobeat, xam nga mbalax moom mënuñu ko bàyyi parce que mooy suñu culture, mooy suñu cosaan. Xam nga des fois sax ñu génn traditionnel, xam nga Parce que ñun ay musiciens lañ, di ay waykat. Normalement musique boo ñu tegal rek war nañ cee mën a way. Man loolu laa jàpp. Ah. Moo tax ci kàttanu Yàlla bëgg naa lépp luy musique rek. Et muy lu mu mën a doon, boo ma ci yooyee rek ma mën ci nekk à l'aise, mën ci way. Parce que doomu mbër nag jàngi bëre.
Dëgg la.
Yàgg yàgg bés dina la mës a ñam. C'est ça.
Mandiaye, ku ko xool xam ko, xamee ko style boo xam ni maanaam tey bu wayee nga am flow ni Wally mooy way, maanaam tellement que dafa am nduroo bi ba ci voix bi, geste bi, tout. Da nga gis flow boobu noonu dafa nekk ci moom carrément. Donc c'est la famille wala roy bi la wala soit même génération bi la?
Waaw. De léeg-léeg nga xool Assane Ndiaye muy way nga yaakaar Thione la.
Bien sûr.
Waaw, léeg-léeg nga xool Papa Mapenda nga yaakaar ni Thione la. Baa nga déglu Ousmane nga yaakaar ni Thione la. Baa nga déglu Keba nga yaakaar ni Mapenda la.
Dëgg la.
Et deret dafa fort, c'est tout à fait normal. Et Bambali aussi léeg-léeg mu woy nga yaakaar ni Mandiaye la. Xam nga Mandiaye léeg-léeg mu woy nga yaakaar ni Bambali la. Kon nag c'est la famille. Waaw.
C'est la famille. Ba tax na gisoon nañ tamit benn rareté ci sa côté relation ak papa, te instant bi ñu ngi gis ni que li nga xam ni moo di ay affiche am tout le temps Mandiaye est derrière. Dañ koy gis ci affiche yi nga xam moom lay door payote, première partie sax on dirait que yaa koy joué.
Waaw, alhamdulilah. Et sama papa sama xarit la, comme ni ma koy waxee rek. Doom la, bàyyi la ju bëgg doom. Et vraiment am na ay moment, d'accord, j'accepte. Waaye nag erreur de jeunesse mënu ñàkk ci àdduna. Et do bëñ ak làmmiñ sax ñoo dëkk. Yenn saa yi ñu laale. Waaye nag maa ngi koy tuub di ko tuubaat comme Yàlla indiwaat na mu ci ay loxoom.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, que ça dure, Yàlla na continuer jusqu'à l'éternel, parce que waajur moom dafa nekk loo xam dafa neex, surtout papa te barke baay. Mandiaye, li nga xam ni moo di benn instant ñu gisoon ni que son yi nga mujjee woon def mu def it, dañoo jékki-jékki gisatuñ ko à l'internet. Ñëpp di wax ni parce que c'est problème bi nga amoon ak The Best la. Lan moo waraloon supprimer vidéo yi ci internet bi?
Waaw, xam nga vidéo yi mag ñoom ñoo ko defandoo woon. Su ma jékki-jékki gisatuma ko. C'est pas l'appel ma ciy woo kenn naan ko vidéo yi dañ ko dindi. Boobu ba tey man wootewu ma, dama jékki-jékki rek gisaat ñu dugalaat ko, ñu dugalaat Don't Let Me Down, dugalaat Jox Naa La Ko. Et bon, comme dugal nañ ko, alhamdulilah, waaw.
Mais tamit xam nga clip bi, yow tu as fourni effort, def nga clip bi, yow yaa way, yow yaa bind, yow yaa def. Moom juste que producteur la ci woon, maanaam da ngeen doon liggéey. Donc tey bu supprimer amee, il est normal nga jël sa téléphone nga woote, parce que yéen ñaar yéen a ko defandoo, nekkul effort am moom kese. Mais plutôt vous deux.
Xam nga man, fa ni ñu ma yaree mooy que lu ma nit def rek, dama lay bàyyi ak suñu borom. Waaw, moom mi nga xamante ni moom mooy àtte. Waaw, su ma jéemee jéem ba sonn nag mënuma, dama lay bàyyi noonu rek. Waaw, parce que boo xalaatee moment yi ñu koy def man ak yow ni mu méttee, ñu sonn lool. Waaw, des fois lu ñu jëlee taxi sax duñ ko am. Xam nga. Lu ñu jëlee taxi sax duñ ko am. Boo xalaatee moment yooyu rek, yaakaar naa ni waroo def lu ñaaw. Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, wax naa ko léegi léegi. Mais même su fekkee dañu waxante ci ay kàddu ma ak yow, ku ci nekk mer, boo demee toog si kër réfléchir nga xalaat. Waaw, c'est ça moo gën dem réagir automatiquement.
Retour tamit bi mu amaatee mu dugalaat vidéo yi, lan moo tax mu dugalaat ko?
Je sais pas.
Maturité Mandiaye la wala The Best moo ñëwaat en propre gré?
Dégg naa am na benn jour.
C'est ça.
Romb na ma côté Nord Foire, ci kaw tali bi. Bon, mu nekk ay moment yu metti ci man, mu romb ma, ma taxaw. Je crois que man gisuma ko, dégg naa moom moo ma gis, mais bi mu demee dégg naa xolam dafa, xam nga, am na yër tuuti, am na yërmande ci man. Mu jëlaat lépp dugal ko. Xam nga des fois nit romb la, mu xam ne kii taxaw nii dafay stressé. Nit nit rek nga mën a doon. Moom ku baax la, The Best. Waaw, ku baax la vraiment. Xam naa xolam, waaw, parce que nit soxorul. Waaw, nit soxorul. Des fois ay àndandoo wala ay nit ñëw sa nopp nen la Booster ba nga def loo xamante ne waruloo ko def.
Waruloo ko def.
C'est ça.
Mais est-ce que nekkul tamit flow Mandiaye, maanaam yaru bu nekk ci moom ba mu ëpp ak benn kersa bi du ko retardé tout ci musique naa, maanaam amul caay-caayu musique, maanaam comme ni ko ñenn ñi defee, des fois ñu créer ay bad buzz, des fois ñu créer coow wala bruit pour mieux avancer? Mandiaye yooyu fekk ko ci, lan moo tax loolu?
Waaw, parce que musique, man li ma jàpp ni amul tricher rek. Loolu laa jàpp rek, waaw, amul tricher. Lépp muy musique, muy liggéey bu mu mën a doon, yow liggéey bi ngay def sax amul tricher. Waaw, boo ci tricher rek, après da ngay loo. Waaw, c'est ça. Gëmal li ngay def, fonkal li ngay def, te nga focus ci sa liggéey. Je crois que boo ko defee rek, suñu borom jàppale la. Waaw, loolu la. Mais pas ay, waaw, pas ay bad buzz, je crois. Bon, yooyu non, non, non. Waaye li nit ñi mën a dégg, defal lu nit ñi mën a dégg. Sénégal, boo defee lu nit ñi mën a dégg rek, ñëpp apprécier. Waaw, parce que Sénégal, sénégalais soxorul.
Déedéet.
Sénégalais moo gën a baax ci àdduna. Waaw. Man li ma jàpp. Xam nga, garaawul.
Yëg-yëg bi nga am ni am nga ko, wala sax maanaam nan nga gisee li nga xam ne moo di sortie bi nga xam ne sa yaay defoon na ko ci après Adamo, révélation yi nga xam def na ko ci Baye Zale?
Waaw.
Ban jàng nga ci am?
Jàngat bi ma ci am mooy que nit bul wóolu kenn. Waaw, focusal ci sa liggéey, fonk li ngay def, bëgg sa yaay, bëgg sa baay. Et concentré wu ci sa liggéey. Je crois que boo ko defee rek, di nga am lépp li nga bëgg sa àdduna. Bi ma gisee affaire yi, dama xam ni Yàlla suñu borom moom léegi de xaaratul moor.
Ndeysaan.
Waaw, moom day àtte ci saa si ñi nga koy gis. Xaaratul moor, c'est ça. Loolu kese la. Et ma gis ni ñoom ñaar doorante nañ, waxante nañ ay kàddu, ku ci nekk weer nga sa morom. Te moment yooyu Adamo mënul woon xam ni Mandiaye Seck am na album bu nekk ci Baye Zale ak Lamp. Bi ma ko déggee, ma ne: "Ah bon, ah Baye day waru ma woon def lii", parce que moom waroon na fàttaliku moment yi nga xamante ni dañ doon génn Las Palmas di doxoon, di dox suñu tànk bay studio, amuñu lu ñu jëlee taxi.
Ndeysaan.
May enregistré album mu metti lool. Parce que bi faay bi amee, et sama musique du loo, dama jël li ma am yëpp xëpp ko ci album, parce que xam naa ni moment bi album rek moo mën a déclencher. Waaw, je crois que am na lu ne ci man, xaaral ma yee ko mu génn. Comme ça man ma nekkaat ci sama yoon. Moom bi mu ñëwee ne dafa bëgg a liggéey ak man, dama ko nangul, ah, ne ko: "Grand, amul problème. Kaa ñu liggéey, parce que yow grand bu cool nga. Te et puis même su fekkee da nga am problème ak benn artiste, anyway, kooku yow ak moom la. Waaw, comme yow kaa ñu liggéey, parce que am nga loo xam ci musique Sénégal. Comprendre nga? Amul problème. Jël nga artiste zéro yóbbu ko ba ci kaw. Kon pourquoi pas mënoo rek jël man jël Mandiaye Seck yóbbu ko ci kaw? Mën na nekk."
Dëgg la.
Mais nag xëy na malheureusement moment boobu gëmul li muy wax. Waaw, alors que man boobu sentir naa ko, gëm naa ni mën naa war a liggéey ak moom. Xam nga, waaye nag des fois nga programme, Yàlla déprogrammé. Ma koy sante suñu borom bu baax. Et maa ngi ci sama yoon di liggéey, alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér. Waaw, maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér. Waaw, alhamdulilah. Yal na Yàlla wéral baat bi. Yal na ma Yàlla sàmm, aar ma, may ma mucc, wér ak wérle, fekkee ak tal. Loolu rek moo jar a ñaan. Maa ngi koy ñaan suñu borom.
Waaw. Yaa ko wax sànq ci li nga xam ne jot nga ko passé ak Baye Zale, nga nekk biir Subatel, te boo xoolee tey jii nii Subatel, boo xoolee ci côté Sidi Diop ak Wally, dër bi la. Te bu dee côté Wally, sa famille la. Bu dee côté Subatel ci ngay liggéey, moo englobé Sidi Diop. Ñaari camp yooyu, le fait que ay wax di am seen diggante, yow ci nan nga ci mën a ranger woo? Parce que da ngay des fois, est-ce que doo mal placé?
Non, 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 man Yàlla dafa dogal man en fait yooyu noonu, je crois que man du ma ci sax sori. Parce que ku ci nekk yaa ngi ci sa yoon, yaa ngi ci sa musique ci liggéey. Waaw, ku ci nekk bëgg nga sa yoon dem. C'est ça. Et mooy li muy wax démb rek, ñun artistes yi dañoo war a fonkante. Waaw, ku ci nekk da ngaa war a fonk sa nawle. Parce que nawle dafa fort. Dégg naa am na ko doon wax. Mais parole bu graaw la wax. Waaw, nawle dafa fort, te fonk sa nawle war na, baax na. Ku ci nekk na ngay jéem di ko def. Waaw, ndax bu ëllëgee moo tax. C'est ça.
Ba tax na li nga waxoon ni ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck teguwul ci yoon, looy confirmer la ba léegi wala?
Waaw, xam nga Sénégal, man des fois ni may waxee, su ma waxee ak fi ko nit ñi di gisee mënul doon benn. Waaw, li ma wax noonu, xëy na moom xam na, man xam naa, te it man jàppalu ma ko dara, moom jàppalu ma dara. Waaw, nit ñi ñoo xam nga Sénégal daal moo demee noonu rek.
Mais Mais lan nga doon bëgg a wax ci ni teguwul ci yoon, maanaam ci na nga ko doon waxee?
Waaye Yàlla baax na.
Parce que yaa ko wax sànq, da ngay waxee ni Sénégalais yi jëlee ko ne, mais yow en personne na nga ko waxee?
Waaw, ni ma ko waxee mooy que grand na nga focus ci li ngay def, xool sa liggéey, jàpp sa ñàmbur. Waaw, bu la kenn def loolu loo xamante ne waruloo ko def. Waaw. Waaw.
Est-ce que ba léegi tamit loolu nga wax noonu amoo ci benn yoon regret? Parce que mën na jur lu ne ci ay wax ndax.
Non, non, pas regret, non, am regret, loolu du regret. En fait teg ko ci yoon laa xoon rek, gars yi dagg ah. Dugal. Waaw, mais loolu mooy moom na focus ci li muy def, fonk li muy def, jàpp ñaamuram, fonk ay mbokkam, fonk ay nawleem. C'est ça.
Mu nekk lu am solo. Tey jii nii su ma doon la wax rek nga décortiquer li nga xam ne moo di clip bi aaye, na nga koy décortiquer? Ndax yaa ngi ciy wax ay paroles yu am solo.
Waaw, aaye mooy góor gu nekk war ngaa fonk jigéen. Parce que jigéen mooy suñu yaay. Jigéen kat nag mooy moom dañ ko war a teral, dañ ko war a fonk, lu ñu am jox ko. Waaw, man bëgg naa bu ma Yàlla mayee soxna, lu ma am jox ko. Waaw, buñ ma mayee or ma jox ko, suñ ma mayee oto ma may ko ko, suñ ma mayee kër ma jox ko. Lépp lu ma am jox ko, parce que soo ko defalee rek Yàlla teral la. Parce que Yàlla suñu borom dafa fonk jigéen. Waaw. Jigéen mooy jur wàlliw, jigéen mooy jur ilimaan, jigéen mooy jur diw muy dox ñu naan ko mi xool leen kee mi ngi ne. Waaw, jigéen mooy jur lu ne. Waaw, kon nañ ko fonk. Waaw, bu ayee ñu xam ni moom rek moo war a ayee. Waaw, kenn newuñu kenn bu takk ñaareel, bu takk ñetteel, waaye sa jigéen dina ci yow jural la sa njaboot. Et boo demee ba xool ko xam ni kii war ma ko takkal ñaareel, war ma ko takkal dara, dama koy bàyyi ci kër gi rek. Waaw, lu ma am jox ko ko. Ne ko yow rek yaa aye, te yow rek yaa war a aye.
Merci. Tey la album kii bi, son bi nga xam ne moo di aaye, lan la ci Ousmane kii Ousmane Mandiaye daal di programmé, maanaam tey teg ci ay concert wala soit à l'international, nan la ko war a mën a focuser, maanaam ba liggéey bi jaar yoon?
Waaw, war nañ ci def, bëgg naa ñu def ci ay concert, bëgg naa ñu def ci ay soirée yu mag. Bëgg naa aussi ñu dem ci Grand Théâtre.
Bien sûr.
Pourquoi pas.
Bien sûr.
Dem rek maa ngi koy wax DTV. War nañu dem Grand Théâtre parce que jot na. Waaw, ñu ngi ci album bu baax di ko liggéey. Bu paree rek ñu may ko seen, ñu jox ko Sénégalais yi, ñu ñëpp ñu daje rendez-vous Grand Théâtre. Incha Allah, parce que 2024. Waaw.
Si sa benn interview maa ngi dégg si ngay gërëm sa benn jigéen boo xam ni moo la joxoon oto pour nga def sa sortie, maanaam bi nga doon tourner clip bi aaye, yaa ngi ko doon wax sa benn jigéen. Ousmane dafa yoragul oto wala dafa yoroon mu yàqu?
Non, xam nga nit moom, man bëgguma di wax lu dul dëgg. Waaw, parce que lu may wax rek dama koy teg ci yoon. Su may wax damay, su may demee ba wax ba bëgg a wax loo xamante ni du dëgg sax, damay xalaat Ousmane Seck.
Dëgg la.
Waaw, sama papa du wax lu dul dëgg.
Ndeysaan.
Kon nag doom ja bàyyi ja rek. Waaw, amoon naa oto, d'accord, mais bon, après yàqu na. Ma am problème moteur, c'est ça. Ma am nu ma ko def rek, parce que alal moom fajul dee, fajul gàcce. Gàcce lay faj.
Dëgg la.
Waaw. Am nu ma ko def pour concentrer wu ci sama liggéey, c'est ça, yooyu rek la.
Oto bi Oto bi Wally moo la ko joxoon?
Et cetera, et cetera. Wally mas na ma may oto, waaw.
Mës na la may oto.
Si, mas na ma may oto. Je crois que je me rappelle 2016. Sama premier concert terrain golf. Ah, bu la defee lu baax wax ko.
Dëgg la. Merci beaucoup, mu nekk lu am solo. Tey jii nag, maanaam yaa ko wax sa biir wax nga ni pourquoi pas Grand Théâtre. Est-ce que yaa ngi def démarche yi nga xam ne mu ngi ci war ba pare? Est-ce que gis nga ci loxo Mariasine?
Waaw, pourquoi pas, parce que mooy suñu mag. Tey su ma doon def Grand Théâtre moom mooy number one moom, waaw. C'est ça, su ma doon def Grand Théâtre moo ci jiitu.
Waaw.
Tey pare nga daal pour jox ko parrain bi.
Ah ben bien sûr. Bien sûr, mooy suñu mag. Démb wax naa ko, waaw. Waaw, Thione, Papa Thione moo nekkoon kilifa ñoom Papa Ousmane, Mapenda, Assane Ndiaye et cetera. Kon ma mooy suñu kilifa. Waaw.
Ana lan ngay tàggatoo?
Di sant Sénégal, di gërëm Sénégal, di ñaan jàmm sax fi te yàgg fi. Waaw, maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick daan na ko wax. Nañu tàppe xol yi, defaraat xol yi, yéen ñi leen te jàmm, ñun ñëpp ku ci nekk sa morom nga yéene ko li mu am. Yow li nga am nga doyloo ko. Te xam ni Yàlla rek moo fi ne. Àdduna Yàllaa ko moom.
Merci beaucoup ci disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko.
Merci encore.
Merci beaucoup.
Merci.
Yàlla na album bi dem ba clip bi dem ba kawe sa njort. Li nga ci xaar lépp tamit nga am ko.
Amiin, amiin sister.
Merci beaucoup. Ok, donc.